Asalaamaaleykum sunu mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi ànd ñun ci sbtmedia.com. Amaan nañu mbégte ak kontaan te ñëwaat fii tey yëmbal, seet fi koo xam ne si ndaanaan la, kenn dootu ko présenté si biir réew mi, rawatina bitim réew, muy Abdou Aziz Ndiaye bu sëñ Babacar Sy. Abdou Aziz Ndiaye boo ko waxee nag xel dem si ci mën a way ga ak ci waane gi ci way, macha allah, nit ñi bëgg ko lool, macha allah. Muy jàmbaar nag, nekk xale boo xam si ni ñi maasal jamono ñëpp bàyyi nañ ko xel, macha allah, ndax setam loxom ak am fulaam ak am faydaam ci li nga xam si ni moom la yëngu, muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ñëw seet si ko si spécial tabaski bi, ndéwénal ba béggalanteeg yéen, waaye mu béggalanteeg ñi nga xam si ñoom ñooy ay soppeem, rawat na ñu nekk si nga xam si moom mooy bitim réew. Suñu Abdou SBT, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi wax ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu mbokk site internet yi ñuy seetaan yëpp, di nuyu waa SBT Média, di leen ziar bu baax a baax, di profité ci bis bi di baalu ñëpp xaq, rawatina soppe yi. Ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal te def ñu ay dëgg-dëgg jullit te Yàlla nangul ñu bi jaahi Rasulullah. Maa ngi lay ziar bu baax sama waa ji, namm naa la lool nag.
Muy kenn ci man, di kenn ci réew mi, ndax moom nee naa ko ndawal guddi laa ko tuddee. Ko làmb rek boo dajee da nga jàpp ne war laa daj, te ni mu mel ak ni mu mel ak ni mu mel ak man, moom la mel ak ñëpp, moom la mel ak àdduna yëpp, macha allah. Léegi si lu gàtt rek nga bégalee ko ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci way, bu ko defee ñu doog a ñëw ci waxtaan bi.
Khadijatun wa Aliyun wa ibnu Harisatin wa man bidawati Usman zu salami.
على نبي وعليه
ila salaama rabbina dayman. Mami Sëriñ Abdu neena wa min Khadijata daaran bil hajuni xawaa xayrul bariyati min urbin wa min ajami.
على نبي وعليه
Aw ajmaina
سلام
rabbina daim. Mami Seydi Jamil neena ida wadaati samihi Muhammadan al amraktumi ay kitmanin fatahtini ma.
على نبي وعليه
Waaw ajmaina
سلام
rabbina daiman. Xalifa bi samaam neena ida wadaati sami Muhammadan al amraktumi ay kitmanin fatahtini ma.
على نبي وعليه
Waaw góor ajmaina zabina daim. Waa jamal seen maam moo ne ida wadaati sami Muhammadan al amraktubi ay kitmanin fatahtini ma.
على نبي وعليه
Waaw ajmaina
سلام ربنا دائما.
Bal leen ma ak bal naa leen ak yéen ida wadaati sami Muhammadan al amraktumi ay kitmanin fatahtini ma. Ndeysaan.
على نبي
Soppe yi bal leen ma ak billahi man bal na leen daiman. Saba yoneen yaa ngi noonu summa bunu awfin wa saadun saba yaa ngi loxo yi ci kaw saba yaa ngi Abubakar saba yaa ana Umaru saba ana Usman saba ana Aliyun loxo yi ana Usman ana soppey Mamadu ku mu jaral loxo ye waa jamal lay wayal waa Darame ku na bi jaral loxo ye Ibu Darame lay wayal ana Badu Darame ku mu jaral loxo yi kuy taalibe Cheikh Kuy taalibe Cheikh loxo ye, ku tabbi jaral loxo ye. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, tey ma way. Ya Rasulallah, yaa jara màggal, yaa jara tantale, yaa jara màggal nabi Mamadou, yow lay sago, yaa jara màggal. Mamadou, yow lay wayal man, yaa ma ko jarale, yow nabi, yow lay sagal. Ya Rasulallah, Mamadou, yow yaa ñu jaral la fanaan di wax ci yow. Mamadou, yow lay sagal. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, tey ma way. Ya Rasulallah, ko tëdd ca Madina tey ji ma di la way man. Ya Rasulallah woo, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ma way ko tëdd ca Madina, ay waay ma di la way man. Ya Rasulallah woo, ya Rasulallah. SBT Média lay wayal, yal na ngeen jëm ca kanam, billahi yéen lay wayal. Ya Rasulallah, sàccuma dama doon way, loolu war na nu waay, billahi yone na fi ne ma. Ya Rasulallah, man maa ngi balu ak soppey, bal leen ma, bal naa leen, nanu Yàlla boole jégal. Ya Rasulallah, soppe yi baalu naa leen, na ngeen ñu baaloo, yal na nu Yàlla jégal. Ya Rasulallah, Mamadu xayru naas, Abdalaay mooy sa baay, Aminata moom mooy sa yaay. Ya Rasulallah, Mamadu xayru naas, Abdalaay mooy sa baay, Aminata moom mooy sa yaay. Yaa jara màggal, waa jara tantale, yaa jara màggal. Mamadu xayru naas, Abdalaay mooy sa baay, Aminata moom mooy sa yaay, yaa jara màggal. Mu ngi noonu, tabaarakallaahu, loolu lañ doon bégalee mbokk soppe yi rek ci bis bu tedd bi di bisub tabaski, di ci baalu ñëpp xaq, di baal xaq comme niñ ko waxee woon sànq. Yàlla na Yàlla boo leen jéggal. Ku gis li rek jàppal ni mooy seen déwénal nag, tabaarakallaahu.
Mi ngi noonu mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun ci sbtmedia.com. Ma leen di wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën di si ànd ak ñun. Waaye nag di profité dem ba fële ci Espagne, di fa fekk Biiru Mbay, taaliba Cheikh, taaliba Sëñ Babacar Sy, di ko wax nag spécial bii moom laa ko may, ndax dafay soppe Abdou Aziz Ndiaye, bëgg la lool macha allah. Bépp vidéo boo xam ne su ma demee, su ma wooyee sax ma ne ko maa ngi ci tànt, mu ne ma mbaa Abdou Aziz mi ngi fa, ma ne ko ah sa waa ji dafa mel ni gisuguma ko fi de, mu ne ma ah kon neexut. Xam nga maa la koy may la émission bi macha allah, ak waa Espagne yëpp ak képp kuy taalib Cheikh ak fa ma di nekk ci biir réew mi, rawat na ñu nekk bitim réew. Waaye di ko may na sama doom Amina Bébé Sumbulu, di kenn ci man nekk fële ca jëm ñaajo. Xam naa tey moom xar mee ko jàpp sax, xam naa moo tax. Mais suñu Abdou, mu mel ni que ku dégg ni ngay waye nii xam ne way yi maanaam am na lu la ci suñu borom defal loo xam si nii, maanaam li la ci suñu borom defal, maanaam su ma la bëggee wax ci maanaam ci xeetu wayeen yi, da ngaa après da ngaa dem jàngi way wala lan la, wala lii ngay bàyyi ni ci tànt yi rek nga koy fentee nii rek?
Waaw, loolu nag boo ci laajee dinañ sawar a tontu. Ñu bari sax dañuy yaakaar ne man ak ñi may àndal dañuy toog di répété. Ñu bari dañuy foog loolu, fekk mosuñu koo def, amuñu temps boobu sax. Yàlla dogal na déggoo bi ñu Yàlla may, parce que li may wax rek, man ñu maa fi gën a naqari ay way, waaye ay aw moom maa ko fi dàq, ndax ànd ak say rakk ñu lay yéene li ñuy def di la ko sànni dafa neex. Ñun ñëpp ay doom baay lañ, macha allah, su benn deret lañu, te ñoom li ñuy def dañ ma koo yéene. Xam nga lépp lu ñuy def rek yéene da cee neex, rawatina lu toll ni di la awu ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Des fois dañuy nekk ci oto bi rek, wala ñu toog toog wax benn ma kaf rek, wax benn affaire, gars yi ànd ci mu neex. Lu ci bari Pape Diop sax a koy def, jékki-jékki wax benn baat, Ñu ànd ci mu neex, ñu daal di def lu bees. Noonu rek la ñuy dikkee. Yàlla dimbali na ma ba bëyit bu ma wax benn yoon, bu ko gaa yi waxatee mën naa cee def lu bees. Te loolu li ma ko may yëpp mooy yàgg tarbiyu tagg yonent bi. Yaakaar naa ni ku xam sama démb di nga xam ni tarbiyu naa tagg yonent bi, awu naa ku ne, jaar naa fu ne. Tey damaa jaar ci tarbiyu. Xam nga way mën nga ko gis nit nga sopp ko di ko toppandoo, mën nga ñëw Yàlla may la ci nga di ko def, waaye dafa am lu ne ci suuf mooy tarbiya. Ñun nag tagg yonent bi dañ koo tarbiyu tarbiyu ba suñuy kilifa jox ñu ndigal ñaanal ñu. Tabaarakallaahu, xëy na loolu rek moo kii nii, te ñu ngi ñaan liggéey bi gën a yokk.
Boo gisee ma laaja loolu, am na ñu bëri dañuy wax ne Abdou Aziz technique bi mu wayee maanaam dafa mel ni koo xam ne dafa dem école des beaux-arts jàngi musique daal.
Waa xam nga man nag Yàlla damaa bindee ma yàgg a gëm sama bopp. Damay gëm di génne di def lu bees. Parce que tamit suñu baay Alxaaji Mbay Doone mi fi nekkoon, xanaa moom li muy mën a way yëpp daamine yam daan sol ak sëñ Babacar liñ koy bëgg bëgg daamine yamu daan sol, boo ko solee jamono yi ñu reetaan la, te mooy suñu sëriñ. Kon dañ lay bëgg wax ne jamono day changé, jamono buy changé nag da ngay fexe changé ànd ak moom. Looloo waral ñun nag foo ñu fekk rek ñu ngi jéem a créer lu bees. Mu nekk na may daal laa ko tuddee, may la ci tagg yonent bi, may rek laa ko tuddee. Munuma ci teg leneen lu dul may la daal, may moo waral ñuy créer di génne lu bees tabaarakallah, waaye du lenn luñ ko jàngee, du fenn, macha allah.
Mi ngi noonu, dégg ngeen li nga xam si ni moom la leeral si yooyu nga xam si ni point yooyu nga xam ne laaj naa ko. Mais mu mel ni que am na ñu bëri damay jékki-jékki dégg benn affaire ñu ne diw moo ko moom, am ñu ne Abdou Aziz moo ko fent ak yu mel noonu. Est-ce que yooyu des fois bu ngeen dajee ci tànt, yow loo xam ne leer na lii yow yaa ko fent, te am na koo xam si ni mi ngi ci toj feneen, da ci toj feneen ba Yàlla def ngeen dajee ci benn tànt, mu ñëw fekk la fa, war nga war koo njëkk jàng wala war laa njëkk jàng, loolu moment boobu noonu nan nga koy dundee?
Waaw, loolu léeg-léeg mu indi ay kii, mais yooyu xëy na ñun ñi nga xamante ni Yàlla dénk nañu yëf yi amuñu ci problème. Ndax léeg-léeg Sam damay ñëw programme, des fois ma wax benn wax dugal ci eeram, dugal ko ci samay way te way wi du yàqu. Pape Malick des fois ma way dugal ci eeram te way bi du yàqu. Ñun amuñu problème boobu suñu biir. Amaana nit ñi nag xam nga rek tabaarakallahu, waaye loolu moom amuñu ci problème. Ndax ni ma koy waxee rek, lépp benn équipe la, ñoo bokk ay maillot. Suñu victoire lenn kese la, mooy ñu am bii, te bu ñu amee bii yeneen ci bi kontaan. Kon benn équipe la, ñii milieu, ñii latéral, ñii attaquant, ku ne nag ak côté bi la Yàlla dénk. Lii suñu ndam rek mooy fexe dribbler passe bi, def lu bees, passe sa morom mu dugal, mooy créer way bu bees, jox sa morom mu eggali ko, mission bi dem, loolu rek la.
Yow foo féete ci terrain, milieu nga wala attaquant nga wala défense wala gardien de but?
Est-ce que du ma buteur? Daa mel ni attaquant laa ci gën a kii de, ndax attaquant laa am, ndax chaque jour maa ngi génne lu bees di dugal muy dem, loolu rek la.
Ci lu gàtt loo ñu mën a béggalaatee rek ci loo xam ne ci air bu gàtt rek boo xam ne sax maanaam doo ko def mu gudd, ci lu toll ak une minute rek.
Ah waaw, kon ñu way boobu nga xam ne maa ngi profité sax di nuyu fii nga ma fekk nii, tabaarakallahu, di kër Baay Njaga Dramé, tabaarakallahu, nga xamante ni kilifa la woon di ku ñëpp bàyyi xel, rawatina ci jaamal. Ku xam jaamal xam nga Baay Njaga Dramé, liggéeyam bu rafet ak ni mu meloon ci wàllu diine. Yàlla boole ma ak njabootam nag, di ci nuyu Ibou Dramé, moom ñëpp xam nañ ma ak moom, Badou Dramé, soxna Aminta, ah di nuyu jigéen ñi ñoom it, soxna Gaas, ndax ñoom ñëpp bu ñu meloon neneen du ma fi ñëw. Yàlla xam na ni sama génn bariwul, rarement ngay dem kër jàmbur fekk ma ma toog. Su ma génnee sama kër benn jëmukaay laa jëm, bu dul sama kër doom bàyyi maa ngi foofu. Te ñoom ñoo ma wan jikkoy daara, wan ma jikkoy taalibe. Ibou Dramé nit ku baax la, maa ngi koy waxaat ne ko ñëpp ñaanal, nit ku baax la. Jikkoom bu rafet moo tax may ànd ak moom, ndax tabaarakallaahu bëri bay du ma tax a ngénte na ku wasinul, ndax dara fattuma, yenent bi fees na ci man dell. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax ñoom Serigne Badou. Badou nee naa ko yow yaay complet, ndax bu ñëwee rek lu ñu soxla bu ne ko Badou nangam day dugg rek génne indi. Ma ne ko nag yow yaay papier complet. Soxna Aminta suñu sëriñ moom it, waaw mooy suñu sëriñ, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko suñu yaay ji nga xam ne balaa déwén bëgg nañ mu ziyaare yeneen bi bañ tàntal ko. Macha allah, xam naa ñu way ci sëñ Babacar 5 minutes rek loo xamante ni yàggul sax, daa di kii incha allah. Amiril muminina Baay Mbay yaa yor diine jee. Amiril muminina Baay Mbay yaa yor diine jee. Amir
Muminina Baay yaa yor diine jee.
Baay Mbay Wallaay amiril muminina baay baay.
Yaa yor diine.
May naa ko waa deramin amiril muminina baay mbay yaa yor diine jee.
Babakar.
Amiril muminina baay mbay yaa yor diine jee. Amiril Ba leen di gëm-gëm le mbër waa gaa ki suu ak i ngox te xam ni siiru bu dee fa du tax mu di gar Sëñ Babacar.
muminina.